Waaw.
Nga naan maa ngi koy tëj. Dafa warul, da nga ko loo warul mooy noo koy tëjee. May wax ñu koy valider naan mooy tëj saison dafa jaadu. Yow loo xam ne warul ubbeeku, noo koy tëjee ba mu jaadu?
Di xaar weer.
Tu n'aurais même pas dû ouvrir. Waaw, d'accord, loo warul ubbi yow, naka lay tëj bi di jaadoo?
Di tàggatoo ci
Ok, nañ wax, nañ waxante dëgg aussi.
Di tàggatoo ci mooy.
Comme ni ma wax Nañ tàggatoo parce que aussi fii lañ dëkk. Ah, j'ai souvent l'habitude de le dire, ci dëkk bi lañ dëkk. Tëj saison bi mooy lépp lu ñu nekkoon ci lu naqar Yàlla. On vit les dernières heures. Nañ tàggati ko ci naqaru Yàlla. Bu dee sorti la, nañ sorti. Bu dee mooy Yàlla la, nañ mooy Yàlla. Bu dee sàngara la, je prends ma dernière bouteille. Bu fekkee ne effectivement yamba la, je prends mon dernier joint. Bon, do day su fekkee dangal la, je porte mes dernières jeans. Bu fekkee ne paccal la, je montre mes sama, xaaral ma tàggatoo ak paccal yi mu waree sama ween pour la balaa ñu dugg ci koor gi. Bu dee jumbax aawut la, xaaral ma wane dernier jumbax aawut balaa ñu dugg ci koor gi. Alors que loolu ngay dugal yëpp, yow dafa waruloon feeñ sax yow ba nga naan nañu tëj saison bi. Donc il faut qu'on soit sérieux encore une fois, redoubler d'effort, parce que changement boobu bu déranger, parce que effectivement il y a problème. Mais dama wax ne jéggalu dëgg la, parce que nag damay wax benn affaire de, damay wax, dama koy faral souvent, j'ai souvent l'habitude de le dire à mon ami Cheikh: nit mën nga noo raw àllu ba de, waaye ay borom xel lañ de, ay borom xel lañ di xalaat, di décortiquer, di teg. Yàlla doo ko tooñ altine, même bàkkaar ba nga baal ko ko mardi, defaat ko mercredi, mu baalaat la ko jeudi, nga defaat ko vendredi, mu baal nga baalawaat samedi, nga defaat ko dimanche. Non, ça veut dire quoi ça? Man mii rek nit ordinaire ku ma bu bëgg a defee yow Khady, madame Khady colonel, est-ce que we xel mën naa nangu heure fu ma la fekk jàdd ci koñ rek ne la mbéj tël ne la waay madame, excuse-moi waay, bu yeggee nga ne ma mais yow, ça veut dire quoi ça? Waaw, léegi-léegi Yàlla moom di ko nangu moom nga tooñ ko li nga ànd ak jabaru jàmbur, nga xam ne leer na li araam na. Altine, talaata nga jéggalu ko, mercredi nga àndaat ak beneen jabaru jàmbur, alxames nga jéggaluwaat ko, àjjuma nga ànd ak sax ba kañ? Noonu la koor mel. Moment wu repenti la, moment wu baalu la, moment wu jéggalu la, dëgg la. Mais na nekk la nga cay def na dëggu, ndax yére bi nga sol yow ba say wenne fang ñu ne suba la ñuy um koor, nga lem ko denc, bu ñu oree day araam. Loolu laa gëm.
Waaw Sophie, man maa ngi toujours rek fi ma taxawoon te duma fa jóge. Maanaam Prospère dañ koy dëggal ci li mu wax, mais dafa wax le peuple du faire semblant. Ma ne la tamit peuple lañ boo xam ne dañoo bëgg jugement te dafa baax.
Baax lu sax bu yàggee.
Waaw, booy baax baax lu du ma ne sax booy baax baax lu bu yàggee nga baax, mais dafa am benn village bu ñu demoon, papa, di fa joxe ay ndimbal. May wane ginnaaw, maire bi woo ma, benn maire bu màgget sax. Ne ma doom kaay, mu ne ma ñëw, mu ne ma baax yomb na wante dëkk ceeb jafe. Wallaahi. Mu mel ni challenge ci man. Parce que foofu dafa mel ni dafa am lu maire bi bëggoon waxal man, te li may wax nii il y a quelques années en arrière, ñu ngi si suñu fukkeeli at.
Dëgg la.
Mais bu fekkuloon genre kàddu yu mel noonu, amaana xëy na sirru bi ak jom bi du fa ne. Doom kaay, xamal ne baax yomb na lool, wante dëkk cee jafe.
Wallaay.
Waa léegi am na ñuy jaamu Yàlla. Oustaz Brosse nga ko sànq. Xëy Yàlla dëpp, Yàlla du dëpp sax, mais naagu ba kat la taxoon ñu leen di naw, Yàlla muri ko. Jàmbaar amul, ku Yàlla dimbali moo am.
Waaw, Yàlla dimbali.
Non, jàmbaar amul de. Ne ñuy wax jàmbaar yépp, Yàlla da leen dimbali. Ma misaal la ko ci plateau bi. Cheikh bi dafa am boo ko xoolee bët bu mu lay jox. Ku baax kii toog fii léegi, bu jëlee kàddu nga naw ko. Nga dem ci oustaz Mohamed, ñu koy wax oustaz Mohamed, nga ñëw ci père, ñu jox ko orma ci kilifa bi mu ne, nga dem ci jàngkat yi, ñu am image bu ñu joxe, yaag Xadi image boo leen joxe, Prospère même chose. Boo ne Sophie Gueye, sa xel dem ci dara. Kon jàmbaar amul, ku Yàlla dimbali dëgg-dëgg moo am. Noonu ngay tuddee turu nit, sa xel di dem yar ci safaan. Amaana sax gënoo ko, mais Yàlla moo décidé wane loolu ci moom. Kon nañu def attention ci le paraître aussi dans notre société et faire attention au jugement, ndax la ca biir xol yi dëgg-dëgg Yàlla rek moo ko xam. Kon bu nit amee yéene tuub, nañ ko ko nangul ba pare.
Nangul ko.
Soññ ko ci ngir mu mën cee dëkk. Ci li nga wax mooy constance ci wàllu jëf, muy premier point bi. Man suñu waxtaanee ci weeru koor, damay delluwaat ci jikko bi ma leen wax. Wala ñuy defar paraître yi, nañ defar jikko yi, ndax mbubb boo ko summee sa jikkoy des ak yow. Te am na fu ñuy toll, yére yu rafet yi ñu sol yëpp dañ koy summi di doxantoog suñu yére normal. Plateau bi ñu toog di wax nii, bu ñu ñibbee ku ci nekk say mbokk xam nañ yow yaay kan. Donc man moo tax ma ne ñu defar jikko yi à la place de defar mbubb yeeg yeneen ak yeneen. Te ci mbaax moomu laay taxaw, papa. Gis nga, weeru koor day am wàllu partage.
Man de Prospère, bu ma doon tànn ci lan la ñuy gën a constance ci weeru koor, partage lay doon ak solidarité.
Dëgg la.
Ndax ka ñàkk du weeru koor kese lay ñàkk. Bu weeru koor passé, tant que Yàlla mi ngi bind àdduna, day bind ku am ak ku amul. Ni ñuy fulalee partage yi, bu ma doon constance, bu ma doon appeler nit ñi ci constance, ci loolu laa leen di woo.
Moo tax Yàlla dëxëñ ci muuru koor.
Waaw, ma bi Bi gën a graaw, jaamu bi munoon na doon leneen.
Moo tax mu dëxëñ ko ci.
Lu tax mu nekk xiif ak mar? Weeru koor, jaamu bi munoon na doon leneen. Weer wi sell na. Ñu ne nii lañ koy defee ngir Yàlla nangu la. Mu ne la lan? Dama lay xiifal mar loola. Lan la kon? Lan lay jàngal foofu doomu aadama? Yàlla ñun ñu xiif ñu mar, lan lañ ko ciy apporter? Lan la koy yokk wala wàññi? Donc man su ma doon constance loo nit, di taxawloo nit, di topp, di wax loo wax nit ñi ni lii bu weeru koor jàllee nañ ko continuer. Prospère, solidarité lay doon ak waaw. Te li may wax rek, même boo woorul sax, xoolal ni nga koy fayee. Munoon na ne danga may julli junni raak, wala yow mi woorul na nga nangam, mais même boo woorul sax ci partage la lay woowaat. Maanaam foofu noonu nag, il faut toujours nit ñi bàyyi sa xel, surtout ñun ñi nga xam ne on vit dans des pays pauvres, pays yoo xam ne nit ñi dañuy gën a am, ñi ñàkk di gën a ñàkk. Man su may def appel ci weeru koor bi, ci loolu laay wax nit ñi nañ leen di partager, ndax nag ginnaaw mbubb yi ñuy sol, Yàlla xam ne ku ci nekk moom mooy kan.
Dëgg la.
Ku rus koor, ku rus nit war a mën a rus koor, Prospère. Pourtant man chaque jour jean laay sol ak body, wante bu may seeti sëñ Abdou Karim, borom Makarimal Axla, damay sol lu sell. Pourtant du dara de.
Lu sell.
Waaw.
Kon bi nga summi sellul.
Non, jean ak body.
Damay laaj rek quoi.
Non, Pros, xoolal fi may waxee ak yow, dama ni loolu du weeru koor.
Loolu mënul dem ci sëriñ dañu waxante dëgg.
Normal la. Damay sol sama yére normal di génn, mais buñ ne ma kaay ziyaari diw, du ma tudd tur.
Waaw, da ngay Da ngay sol lu sell.
Kilifa bu mu mënti doon. Damay ruus jëmm jooju, sol lu sell, Pros.
Waaw, moom laa wax, kon li nga summi sellul.
Waaw, donc attends, yow tamit Pros, C'est évident, waaw, bien sûr, Pros, attends.
Damay laajte rek. Voilà,
ki la ne kañ li ma soloon kiiwul mooy ne li mu sulli li mu summi C'est une évidence.
Non, damay laajte rek. Damay laajte rek.
La ma bëggoon wax foofu mooy, la ma bëggoon wax foofu mooy rus nit.
C'est vrai.
Rus nit. Kon bu leboo nga rus weeru koor bi, c'est la même chose. C'est-à-dire tey boo waree dem seeti ay kilifa, dafa am nooy mel, ndax rus nga jëmm ji ngay dem jàkkaar lool.
Muy góor di jigéen.
Muy góor di jigéen. Am na góor yoo xamante ni duñu dugg ci kër sëriñ yi ci nenn yi, dañuy sol seen yére ba mu rafet, parfumé wu, sol seen Getzner bi gën a rafet. Kon weeru koor bu jotee tamit ñu màggal ko, rusalee ko noonu te ñaan dëkk ci. Fi may daanelee mooy, Pros, c'est vrai, Dieu n'est pas un jouet, mais ci li muy gën a bëgg, bàkkaar di tuub def ci baax. Bu dee dama juum, ñu gàgganti ma. Maanaam bàkkaar ba Day yokk màgga, maanaam pas day yokk tuub naa sax, du day yokk màggaayam, mais fa lay gën a sentiré puissance am.
Nga koy tooñ di ko baalu. Nga koy tooñ di ko baalu.
Jéggalu.
Moo waral istixfaar sax.
D'accord naa. Moo tax ma wax la sànq diñ koy jéggaloo.
Waa non, maa ngi ñëw, dama ne tooñ.
Waaw.
Tooñ ci dund la bokk. Yow nga ni nga tuub lundi.
Dëgg la. Waaw.
Nga mooy lundi.
Waaw.
Tuub mardi. Xëy na même mooy bi ngay wax, parce que si lay logique. Mais tant que nit yaa ngi dund, tant que nit yaa ngi dund.
Waaw, loolu laa wax. Loolu laa wax man. Ah, déggoo li ma déggoo ma ne la jabar jàmbur altine. Tuub ko talaata, jabar beneen jabar jàmbur mercredi. Foofu laa waxee.
Boobu yabeel la.
Je sais ce que je dis.
Boobu yabeel la bi muy wax, yabeel la.
Exactement, même kii bi laa wax.
Non, mais xam nga yow ban erreur nga def.
Li ñuy wax, dama ni.
Kan moo def erreur?
Ñoo
Prospère mii. Sophia
Cheikh bi may ma fa laay daanelee. C'est mon dernier point. Fi ma li ma doon wax mooy dama ni pour li ngay wax constance, kon yow même mooy bi ngay wax, maanaam même tooñ bi ngay wax, mais dama la bëgg ni la doomu aadama, tant que yaa ngi dund rek, yaa ngi tooñ Yàlla. Mais l'essentiel mooy, xam nga lan ngay jéggalu, te heure boo jéggaloo nga bañ cee dellu. Loolu nga wax, ma rejoindre la ci loolu laay tëjee sama Dieu n'est pas un jouet, mais istighfar dafa am li tax mu wàcc àdduna. Yàlla nañu Yàlla may rek xel ak martaaba boo xam ne heure bu ñu moyee mën a tuub. Loolu la rek.
Dëgg la, amin.
Li may wax mooy exemple suñ ko jëlee ci Yàlla ak nit rek, foofu erreur day am ak loo bëgg a expliquer du baax, du dem. Doomi aadama dafay mer, Yàlla du mer. Yàlla musul mer te du mer. Xadab ci baatu arab ci Yàlla sàññ lay firi, du firi mer. Yàlla mënul mer. Donc Yàlla tooñ ko tey, mu leer la ne yaa ko tey, nga jéggalu, suba nga teyaat tooñ, daf lay jéggal. Ñetti sartaay tuub bi bu matee rek ñu jéggal la. C'est pas importance da nga ko répéter 10 000 fois. Li Prospère wax taxawul.
Ah bon?
Existé wul. Nekkul. Gis nga bàkkaar nga def ko tey ci suba. Même bàkkaar. Nga teewal ñetti sartaay tuub bi tuub.
Mooy lan?
Midi.
Waaw, mooy lan? Ñetti sart yi mooy lan? Baaxee ma ko, Cheikh.
Xam da ngay laajte pour ma wax wala xamoo?
Damay laajte, wallaay xaw ma ko.
D'accord.
La wax ba ñetti charte Tuub yooyu lan la?
Benn.
Da nga may yokk rek.
Non, moo ci laa ñëw. Benn bi.
Waaw.
Da ngay réccu li nga def.
Ok.
Da nga koy tuub.
Oui.
Da ngay fas yéene ne doo ko defaat.
Ok.
Muy trois.
Waaw.
Su ñëwee.
Waaw.
Yàlla mu ne baal naa la.
D'accord.
Léegi midi maa ngi ñëw de.
D'accord, waaw.
Maa ngi ñëw de.
Waaw.
Midi nga ko def.
Waaw.
Par exemple man Cheikh Ahmed.
Jarul par exemple, continuer rek, midi nga ko def, waaw.
Non, dama lay
Après nga defaat ko 14 heures, waaw. Continuer.
Yow da nga ne xamoo.
Waaw.
Yow da nga ne xamoo.
Waaw.
Ma lay jàngal.
Waaw.
Yow yaay def ndànk.
Non, jàngaloo ma, da nga may expliquer.
Non, kon defal ndànk ma expliquer.
Waaw, yow expliquer ma.
D'accord.
Waaw, expliquer ma, waaw.
Comme xamoo rek yaay def ndànk.
Waaw. Non, amul problème.
Yow it xamoo.
Waaw, xaw ma, waaw.
Ndànk.
Waaw, vas-y, waaw.
Waaw, da ngeen def ndànk.
Waaw.
Léegi.
Waaw.
Man midi laa def bàkkaar bi.
Waaw.
Ma tuub, Yàlla jéggal ma.
Waaw.
Midi 5 bu ma defaatee indiwaat, Yàlla jéggal ma.
Même bàkkaar bi.
Même bàkkaar.
Loolu wérul, wérul, Cheikh.
D'accord. Weddi nga Waa xaaral.
Wérul, li nga wax wérul, amul. Je suis désolé.
Waa xaaral, xaaral ma ñëw.
Amul.
Waa maa ngi ñëw.
Li nga wax amul, wérul.
Waa léegi maa ngi ñëw.
Sa biir wax sax, sa biir ñetti charte yi sax yaa ngi war sa bopp.
Non mais maa ngi ñëw.
Ma rëccu na du ma ci delluwaat.
Non mais mun nga ma déglu.
Loolu nga wax yow.
Waa d'accord léegi.
Ma rëccu na du ma ci delluwaat.
Waa xaaral, xaaral.
Li ngay wax wérul, Cheikh.
Mais mën naa wax wala mën ma wax? Léegi ma ñëw.
Tuub de.
No xaaral.
Danoo ne tuub te.
No xaaral, xaaral. Léegi Prospère.
Waaw.
Bi nga ma weddee lan nga teg?
Très bien. Bi ma weddee li ma la teg mooy.
Dénk ma ko ma tontu la ko. Nee ma jëlal.
Non, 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 c'est non, non, da ngay dàbbali yow. Bàyyi ma man ma tontu ko sama xam-xam bu gàtt. Ci biir wax ji mu tëj waxam moom.
Tuub te
Boo mënee jàkkaarloog sa borom moo tax ma ne la wax ma ñetti conditions yi. Ñetti conditions yi mooy nga ne da nga koy rëccu. Loolu nga wax de. Yaa engagé wu sa borom ne da nga koy rëccu. Loo rëccu dootoo ci dellu. Muy benn, muy benn. Nga tuub ko. Yaa ngi dégg? Ñetteel bi mooy nga jël engagement si sa borom que ne lii ma la jéggaloo kat du ma ci delluwaat.
Waaw.
Kon boo ci defaatee, boo ko defee midi delloo 14 heures, am li nga wax, war nga sax sa kàddu yow.
Su boobaa tey.
Wax war nga sax sa kàddu.
Bu boobaa dañuy boole bàkkaar bi nga defoon.
Oh,
Dañuy boole bàkkaar bi nga defoon. Kéemtalaay bàkkaar boobu dolliwaat la ko ci sa bàkkaar bi nga def. Parce que Yàlla day xam ne kon tuub bi nga tuub safu la. Dafa am tuub am jéggalu. Après naa ko leeral.
Oustaz, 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 oustaz.
Dinaa leeral tuub ak leeral jéggalu.
Waaw, léegi ma bàyyi leen yéen ñaar ñi tolloo àlluwa yéen ñaar.
Non, non, xaaral. Oustaz. Oustaz.
Quand même.
Non, sama xarit la.
Wuy ma, lii du mbiri fans, mbiri borom xam-xam la.
Waaw, 5 minutes.
Oustaz.
Le bon sens quand même.
Bàyyi leen ko de, bàyyi leen ko mu dem.
On s'écoute un peu, ñu déglu oustaz Baye ak ki nga xam ne mooy Cheikh.